Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom, weetam gi tax na du am morom.
Rahmaan rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu lislaam jàngal, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nu ñëwaat ak yéen ci jéema leeral lu aju ci turi sunu boroom yi subhaanahu wa taala, di xam-xam bu xóot a xóot boo xam ne ku ci Yàlla sa boroom yee na la ci loo xam ne da nga yëg ne du lu ñu mën a ñàkk. Moo tax Yàlla ci alquranul karim muy wax ne Yàlla day am na ay tur yu rafet yoo xam ne moom dong moo ko am, kon nag dee leen ko ci woo. Tur yu rafet yooyu faawu jaam bi góorgóorlu ba xam na mu rafete. Tey jii noo ngi war a waxtaane ñaari tur yoo xam ne wenn la, muy almaliku ak almalik. Ñëw na ci alquran lu toll ci juróomi barab. Sun boroom Yàlla nee na: huwa allahu alladi laa ilaha illa hu almalik. Moom day mooy Yàlla miñ war a jaamu ci dëgg, amul keneen ku ñu war a jaamu ci dëgg ku may moom, waaye almaliku mooy aji moom ji. Mu dellu wax ne fa taala allahu almaliku alxaq. Yàlla jombante naag di bind jaam ñi noonu rek, joyal leen, boyal leen. Loolu Yàlla mi nga xam ne mooy aji moom ji tey dëgg jomb na loola, gën naa kawe loola. Loola suratul mu'minun la ko wax ci laaya 116. Almalik ñëw na ci benn barab: innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Ñaari tur yi muy almalik ak almalik, almalik wala almalik, ñaari tur la yoo xam ne day tegtale ne sun boroom boroomu moomeel la. Lan la moom xanaa lépp, lan la moom xanaa ñépp, lan la moom xanaa fépp. Moom gi moom ñépp, moom gi moom fépp, moom gi moom lépp, moomeel la goo xam ne kenn du ko ca gàllankoor ca lam ca bëgg a def, amul kenn ko ca mën a xëccoo ak moom. Wolof nee na diw paaka la, kenn waru koo jiitu ci mbaram. Bu dee lool ci doomu aadama la koy wax, kon moom borom bi subhaanahu wa taala mutu la wax. Almalik mooy aji moom, day dellu ci ñetti yëf. Ba ca jiitu mooy thubuutu sifaatil mulki lahu. Moomeel dafa am ay melo, melo yooyu yépp ay melo yu sax la ñeel ko moom sunu borom subhaanahu wa taala. Moomeel dëgg balaa wér, boroom day am doole, boroom day am doole, am sañ-sañ, waaye boroom day bari xam-xam ba ak moomeelam dara du ko ca ump. Fi mu toll nii léeg-léeg doomu aadama am lu moom loo xam ne day am keneen ku ko ca not, ba daanaka doo xam sax ba xam moo ko moom déet, ndax kooka da ko caa ëpp doole. Mën naa muy suuf nga moom ko, doo ne ko ci say maam, nguur ñëw ëpp la doole, nguurug àddina, ba nga xam ne sax moomeel du feeñ. Wala nga moom dara mu rëy rëy ba nga xam ne mënatoo koo xam, mënatoo xam loola nu mu toll. Kon Yàlla moom Ak moomeel lim laaj te mooy am sañ-sañ ca la nga moom, am ca xam-xam bu xóot boo xam ne umpale woo ca dara, waaye nag am ca nag xikma. Li nga moom lépp sa xikma nekk ca biir, waaye sa coobare itam di ca dox, nga cay soppaxndiko nu mu la neexe. Waaye itam li nga moom nga ñeewante, nga yërëm, waaye li nga moom sob àtte di ca dox, li nga moom ci kaw, li nga moom ci suuf, sa àtte di ca dox àddina, di ca dox alaxira. Borom bi nee na walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Loola Ali Imran la ko Yàlla wax, laaya 189. Mu ne Yàlla day moomeelu asamaan yi, moomeelu suuf yi moom dongu la, waaye ku tëlewu dara la. Mu dellu wax ne almulku yawma idin alxaqu lirrahman. Bu ëllëgee su kerogee xam leen ne moomeelu dëgg ga ñeel na sunu borom mi nga xam ne mooy arrahman. Loola Furqaan la ko wax ci 20eelu laaya ak 6. Sunu borom Yàlla itam dellu wax ne limanil mulkul yawm, ana kan moo am ak moomeel tey jii di alaxira? Mel ne ne moo mujj tontu ne lillahi alwaxidi alqahar. Ak moomeel day kenn rek ki not jaam ñëpp mooy ki mu ñeel. Ñaareel bi mooy lépp bindaafon yëpp ak moomeelam la, bindaafon yëpp ay jaamam lañu, bindaafon yëpp dañoo aajowoo jëmmi suñu borom ji subhanahu wa taala ci nag anam yëpp, ci biir yëpp. Amul kenn koo xam ne man ngaa génn ak moomeelam, amul menn mbindeef moo xam ne itam man ngaa doylu déedéet. Amal giñ la amal, buñ la amulutoon doo am. Bañ la amalee ba àggal li nga xam ne dañ laa booleeg moom muy ay cër yoo xam ne ci ngay doxale sa àddina, loxo ba ngay tibbeeg, gémmiñ ngay sàqameeg, bëñ ya nga xam ne ñooy yëyeeg, ak nopp ba nga xam ne mooy dégg, ak bët ba nga xam ne mooy gis, ak nopp ya nga xam ne mooy banantikoo, tànk yay dox, ak biir ba nga xam ne mooy lekk, ak lépp dañ la ko tëbb. Waaye ki la bind itam moo yor sa njariñ, waaye itam moo la yor sa lor, moo lay ñoddil ay njariñ, waaye moo lay fegal ay lor. Wa tabaraka alladi lahu mulku samawati wal ardi wa ma baynahuma wa indahu ilmu saati wa ilayhi turjaun. Barkeel na moos ki nga xam ne moomeelu asamaan ak suuf lépp ak li ci diggante bi ci loxoom la nekk. Koo kii mooy ki nga xam ne xam-xamu bis penc ci loxoom la nekk, waaye yéen ñëpp ci moom ngeen di dellu. Zuxruf 85. Borom bi di la wax ne yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyu alhamid. Yéen bi ndaafoon yi, yéen nit ñi, yéen ñëpp aajowoo Yàlla, yéen ñëpp aajowoo Yàlla. Borom bi nag moom ku woomal la, borom bi nag ku doylu la, waaye ku ñuy sant la, koo xam ne bu kenn waxutoon alhamdulillah itam mu yeyoo. Mu tekki ne su ko neexoon moom Yàlla mu jële leen fi ngeen dem ba jeex tàkk, mu indi fi yeneen bindeef yu bees. Te loolu sax nun wax dëgg Yàlla joxe nañ ci, mën nañ cee joxe ay niral. Sunuy maam, sunuy maamaar anañu, borom bi jële ne leen fi, indi fi ñeneen ñoo xam ne ñu yees peq lañ. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Loola doonu lu të Yàlla. Loolu Faatiri la ko Yàlla wax, 15, 17. Wa kayyin min dabbatin la taxmilu rizqaha allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alim. Baraana daaba joo xam ne ma ngi la romb di dem di dox wala muy watatu, gàdduwut wërsëgam, amul sax fu mu ko def, waaye Yàlla moo koy wërsëgal ak yéen. Yàlla mi nga xam ne mooy dégg, Yàlla mi nga xam ne moo xam lépp. Loola 60 la te suratul Ankabut. Ñetteel bi mooy borom bi subhanahu wa taala bi nga xamee ne melaw moomeel gu mat ci loxoom la nekk, bindeef yépp di ak moomeelam, noona itam moo cay doxal coobareem, mooy dox ci ak moomeelam, moo cay atte la bëgg, te lum ca xas atte kenn amutut loo cay diingat, diingat goo xam ne guy am njëriñ lay doon.
Amu ca kenn koo xam ne mën ngaa fekk lu Yàlla defar ba àggal mbaa mu àtte ko ba àggal nga mën caa defaat leneen lu bokkut ak nangu ko rek, moo xam da laa neex, moo xam da laa naqari. Atte yi nga xam ne ay dogal lañ, atte yi nga xam ne ay dogal lañ yépp ci loxoom lay bàyyi ko. Sos, amal, sàkk, waajal la nga sàkk, dundal, rey, yooyu yépp ci atteem lay dox. Atte yi nga xam ne atte sharia la, yónni ay yonent, wàcce ay téere, tëral ay yoon yoo xam ne ca la jaam ñiy jaar, bind ay bindaafoon yoo xam ne dangaa bëgg ñu tënku ca atte yooyee, loolu moom rek moo ko sañ. Bindee fa bi mu bind da leen a digal ñu tënku ci li nga xam ne mooy lim wàcce, lañ ca war a fas, ñu bañ a yor pas-pas yi aada, waaye ñu yor pas-pas yoo xam ne dañ koy jële ci lim wàcce. Jikko yi nga xam ne itam moom la ñuy yor mu nekk jikko yu dëppoo ak lim bëgg, seeni wax, seeni jëf, seen bitti, seen biir, lépp dëppoo ak li nga xam ne moo lay santaane. Mu tere leen ñuy jéggi atte yooyu nga xam ne mooy ay atteem, moom la ñuy wax al ahkaamu shar'iyya. Al ahkaamu jazaiya te mooy ëllëg mu war a fay jëf ya, ku ca def lu baax mu fay la àjjana, ku ca def safaan mu fay la sawara. Loolu itam ci loxoom dong la nekk. Duma ña nga xam ne dañoo mooy Yàlla, loolu ay atte la yoo xam ne al ahkaamul jazaiya ci loxoom rek la nekk, te day gën a firndeel moomeelam gu yaatu googu yi. Bokk na ci li nga xam ne moomeelug Yàlla da ko làmboo muy wàcce ay téere, Tawraat, Linjiil, Zabur, Furqaan, yónni ay yonant, Zakariya, Ilyas, Yaxya, Isa ak ñu dul ñoom, gind mbindeef yi nga xam ne daa bëgg ñu gindeeku. Loolu itam ci maani mulkihi la bokk. Waaye itam kenn du am awlay ci kanamam ëllëg, ndax yónni na ay yonante yoo xam ne lañ war a jottali lépp jottali nañ ko. Noona li ñuy wax tiyaaba ak li ñuy wax ay duma, loola itam mi ngi juddoo ci ginnaaw bi mu yónnee ba àggal, bi mu wàccee ay téeréem ba àggal. Ibnu Qayyim rahimahullahu taala day wax ne inna xaqiqata al mulki innama tatimmu bil ataai wal manci wal ikrami wal ihanati wal ithabati wal uqubati wal ghadabi wal rida wa tawliyati wal azl wa i'zazi man yaliqu bihi al izz wa idlalu man yaliqu bihi dhul. Qala taala: qul illahumma malika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tanzi'u almulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u biyadika alkhayr innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju allayla fi nnahar wa tuliju nnahara fi lleyl wa tuxriju alxayya min almayit wa tuxriju almayita min alxayy wa tarzuqu man tashaa'u bi gayri xisaab. Ibnu Qayyim rahimahullahu taala nee na dëgg-dëgg ak moomeel, dëgg-dëgg nguur buñ koy wax, ku mën a joxe lay doon, waaye ku mën a xañ lay doon, ku mën a teral lay doon, waaye ku mën a doyadil lay doon, ku mën a faye lay doon, ku mën a dumaa lay doon, kuy mer waaye kuy gërëm, kuy fale, kuy folle, waaye koo xam ne mooy tànn ku ko neex mu aj ko kaw kawal ko, waaye mooy xool ku ko soob mu wàcce ko toroxal ko. Borom bi nee na yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam neel yow sunu borom, yow de yaa moom ak moomeel, lépp lu di moomeel yow yaa ko moom, yaay jox nguur ku la neex, lépp lu ñuy moom yaa koy jox ku la neex. Ëpp na sax nguur, lépp loo xam ne lu ñuy moom la rek yaa koy joxe, yaa koy jox ku la soob. Moomeel itam moo xam nguur la, moo xam leneen lu Yàlla moom loo keneen la, yaa koy jëlaat bu la neexee, yaay teddal, yaay teddadil, waaye ci sa loxo rek la lépp mbaax nekk. Yow day tëlewoo dara, yaay dugal guddi ci bëccëg, yaay tàbbal bëccëg ci guddi, yaay génne luy dund ci lu dee, waaye yaay génne lu dee ci luy dund, yaay wërsëgal ku la soob bi xeyri xisaab. Loola Ali Imran boo demee ci 26 ak 27 da nga ko fa fekk. Borom bi nee na yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi shaan. Borom bi mooy ki nga xam ne mbooleem lu nekk asamaan, mbooleem ñu nekk asamaan, mbooleem ñu nekk ci suuf, waxtu nekk ña ngi koy woo, ña ngi koy laaj. Jamono ju nekk itam ma nga ay bir yoo xam ne ay biri boppam la, di jéggal ay bàkkaar, di wuñu ay njàqare, waaye itam di dañal ay yitte.
Dégg nga, ba mu dañ, jeexal ko ba mu jeex, dimbale ku ñu tooñ, waaye di fayeeku ca aji tooñ ja, waaye di dimbale koo xam nañ koo jàppoon, ñu daal di koy yeewi mu dem yoonam, jot boppam, di fekk koo xam ne amul dara mu jox ko, di fekk koo xam ne ku wañ sa la mu daal di koy jàng, waaye di saafara ku tawat, waaye itam di baale ay pakastal, waaye di suturaal ay awra, waaye itam di teddal koo xam ne ku toroxoon la sax, Yàlla sa borom xëy rek daal di koy teddal, wala sax mu fekk koo xam ne ku amoon dignité la, ku xawoon a am izza la, mu daal di koy wàcc. Mooy jox ko ko soob, mooy xañ itam ko ko soob, mooy jële nguur ci loxol ko ko neex. Réew mi ñu nekk am nay jamono ku tudd Senghor yor ko ab diir bu yàgg-yàgg, bañ demee ba nga xam daa war a folleeku, mu daal di folleeku, ku ñu wax Abdou Diouf daal di ko yor. Ñu demaat ba yàgg mu war a folleeku, ku tudd Abdoulaye Wade yor ko. Ñu demaat ba yàgg mu daal di folleeku, ku tudd Macky Sall yor ko. Macky Sall moom itam moo xam tey la moo xam ëllëg la, suñu borom dana ko jëlaat joxaat ko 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 soob. Loolu mooy maalikal mulki tuutil mulka man tasha. Moo tax daanaka jërul ñaaw. Suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala moom noppi na. Li wolof naan Yàlla noppi na, wax na dëgg. Yàlla noppi na, démb la Yàlla noppi woon. Dogalam yi nga xam ne si moo jiitu bind asamaan ak suuf 50,000 at, Yàlla noppi na ci dogal yi door a bind asamaan ak suuf. Amut lenn loo xam ne moom la Yàlla jiitaloon ñu dem ba yàgg loola di mujj. Amut lenn loo xam ne Yàlla da koo mujjee woon ñu dem ba yàgg loola di jiitu. Lépp xam-xamam bu yaatu boobee nga xam ne daa dàmbe lépp takk na ko, waaye xalimaam nga bind na ko, waaye itam coobareem ak sañ-sañam da cay dox bu baax a baax. Mooy soppaxndiku ci li moom lépp, moom dong nag moo cay soppaxndiku. Soppaxndiku buur boo xam ne bu am doole la, buur bu am sañ-sañ la, buur bu bari yërmande la, buur boo xam ne kenn mën xëccoo ak moom. Ku ne xam ne léeg-léeg nguur gi li muy neex neex, boo demee ba di ko ñàkk ci anam gi nga koy ñàkkee, da nga yëg ne sunu borom Yàlla dong la ko mën a xañ. Ñëw na ci alquranul karim lu Yàlla saa borom di leeral ne waaw, kii nga xam ne moom dong moom ak moomeel, kenn waru ko bokkaale ak dara, moom dong lañu war a jaamu. Dhalikum allahu rabbukum lahul mulk laa ilaha illa hu fa anna tusrafuun. Yàlla seen borom day moom dong moom moom, kon day kenn warta jaamu kenn ci dëgg ku may moom. Kon nu ngeen di wëlbate yëf yi? Loola Zumar la ko Yàlla wax, juróom-benneelu laaya ja. Fa taala allahu almalikul xaq laa ilaha illa hu Rabbul arshil karim. Yàlla appante nag di bind jaam ñi di leen boyal noonu rek. Buur la boo xam ne buurub dëgg la, te kenn sañ te kenn wër te jaamu kenn ci dëgg ku may moom, mooy borom aras ju tedd ja. Jaamu ku dul Yàlla koo xam ne waxuma la sax muy yoral boppam lor wala njariñ wala ak dund wala dee, wala mu waxuma la sax mu di ko yoral keneen, waaye lori boppam yoru ko, njariñul boppam yoru ko, dund boppam nekkul ci loxoom, ak deem nekkul ci loxoom, noonu itam ak dekkim nekkul ci loxoom. Moo tax koo gis muy jaamu koo xam ne kooko yorulu ko lor, yorulu ko njariñ, yorul ak dundam, yorul ak deem, yorul ak dekkeem, kooka mooy ki gën a sànku ci kaw suuf. Ñëw na ci alquran ay laay yu bari yoo xam ne si day saxal loolu. Wattaxadu min dunihi aliha laa yaxluquuna shay'a wa hum yuxlaquun wala yamlikuuna li anfusihim darra wala nafa wala yamlikuuna mawta wala xayaata wala nusura. Alfurqaan, ñetteelu laaya. Borom bi nee na ñoom day wut nañ yeneen Yàlla bàyyi fi Yàlla. Yàlla yooyee nag duñ bind dara, bal dañ leen a defar ñoom Yàlla yooyee, Yàlla yoo xam ne si moo mënuñ seen bopp lor, moo mënuñ seen bopp njariñ, moo mënuñ seen bopp ak dee mbaa ak dund mbaa ak dekk. Yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaara fi layl, saxara shamsa wal qamar kullu yajri li ajalin musamma dhalikum allahu rabbukum lahu lmulk walladina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabir. Fatir, fukkeelu laaya ak ñett, fukkeelu laaya ak ñeent. Borom bi nee na man maay tàbbal guddi ci biir bëccëg, waaye maay dugal bëccëg ci biir guddi, maay tàggat jant bi, maay tàggat weer wi, lenn lu ci nekk di dox jëm ci ab gàpp boo xam ne bu ñu tudd la. Kooki mooy seen borom mi nga xam ne lépp moomeel ci loxoom la nekk. Mboolem ñi ngeen di woon nag te duñu moom lu toll nekk xitmiir cib tàndarma, moomuñu ko ci nguur gi. Su ngeen leen wooyee duñ leen dégg ne yéen a ngi leen di woo, buñ ko déggoon itam duñ leen mën a wuyu ca la ca jaadu, duñ ko mën a def.
Te bu yowmal qiyaama danañu weddi ne da ngeen doon bokkaale, ndax kenn du nangu ci kanam Yàlla di nangu de man mii maay kañ ma doon boole yow ak Yàlla. Déedéet, ëllëg bis penc sax boo leen wooyee dañ lay dégg ba noppi duñ la wuyu. Wa yawma yaqulu naadu shurakaa'iya alladina zaamtum fa daa'uhum falam yastajibu lahum. Borom bi dellu wax ne qul ataabuduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala nafa wallahu huwa samiul alim. Ndax da ngeen di jaamu loo xam ne moomalu leen lor, moomalu leen njëriñ? Ndax da ngeen di jaamu lu dul Yàlla loo xam ne yoru seen njor, seen njëriñ, yoru seen lor? Yàlla day moom mooy aji dégg ji, Yàlla day mooy aji xam ji. Loolu Maida 70 laaya ak 6. Qul ud'u alladina zaamtum min duni fala yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila. Boy boo ngeen woo lépp loo xam ne yéen a ngay foog ne Yàlla la te du Yàlla, loolee day mënta dindi lor ci yéen, mënu ko wëlbati yóbbu ko feneen. Lisra 50eelu laaya ak 6. Borom bi tekki ne qul ud'u alladina zaamtum min dunillah laa yamlikuna mithqala darratin fi samawati wala fi l ard wa ma lahum fihima min shirk wa ma lahu minhum min zahir. Suratu Sabai laaya 22. Yàlla ne yonent Yàlla Muhammad waxal yéefari ne leen woo leen ñi ngeen foog ne Yàlla lañ, ñooñee day lu toll ne fépp suuf mbaa mu gën a tuuti pepp suuf, muy pepp pënd, moomuñu ko ci asamaan yi, moomuñu ko ci suuf yi, bokkuñoo ak Yàlla dara ci asamaan ak suuf, waaye tam amul kenn ko ca jàppale suñu borom subhanahu wa taala. Koo xam ne boo jëloon la gën a tuuti muy pepp pënd, munu koo moom, munu koo créer, munu koo defar, amul genn anam gum ko moom, mbokku ko moom itam, waaye yemul ca loola, waaye munu koo sax jox keneen te fekk neexul borom mi nga xam ne mooy borom nguur gi. Mbokk yi, kawnu bi koo xam ne moomu fi dara la gën a tuuti, kooku jaaduwut ñuy jële ci yow, ñuy jëme ci yow ak jaamu, ndax jaamu moom àq la ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji, àq la ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji bind ji, àq la ci Yàlla mi nga xam ne moom addina bi yëpp. Kon tur woowu yi nga xam ne mooy almalik, tur wi nga xam ne mooy almalik, koo xam ne xam na ko te jox ko àqam, doo jaamu ku dul borom bi subhanahu wa taala. Noo ngi taxalu foofu di ñaan Yàlla mu boole ñi nga xam ne ñam dégg ci turam yu rafet yooyu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.